7 waxtu ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës, mbas mi lay doon, tolluwaayam ci mi réew ak itam ni ñuy def ba mën cee daal di feggu. Juróom-ñetti doomi aadama daal nañu toftalu ci lim mi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken ni ki démb. 250 cas positif la ñu am, daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu paj mi nag, wala bokk wàllu cet gi, di waa service d'hygiène, am nañ pàcc wu am solo ci ñi nga xam ne rek ñu ngi leen di fàcce ci seen i ay makkaan. Xam ngeen ne daañ fa dem di amal ay cet cetal ak yu mel nag, ba tax sous brigade bu service d'hygiène bi nekk ca diwaan bu Kaolack, li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di gën a ñoŋal jumtuwaay yi ngir rek ñu gën a baral li nga xam ne rek moom moo di xeex bi. Ca yooyu jamono, sapeur pompier yi taxaw temb ne si ñaareelu wàgg wi nag daañu def kem kattan ba seen benn ñoñ du am jàngoroy coronavirus. Ci yile jotaay xibaar itam daañu wax lu soxal wàllu tàggat yaram, football. Mu mel ni nag daañu wax ci Ligue 1 Pro Sénégal, ñeenteelu journée bi nag, AS Douane daal di dóor 4 bal ci 1 AS Jaraaf. AS Pikine nag daal di daane 3 bal ci 1 Génération Foot. Mbokk yi, lu ni mel ay ponk la dina kiis ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doori ko nañu ko junjee woon. Jàngoroy coronavirus, tolluwaayam ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne boobaak léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a faatu, seen ak lim toll na ci 569 cas ñoo xamante ni daal nañ ci génn àdduna ni ki démb itam. Lim boobee nag, juróom-ñett ci ay doomi aadama ñoom ñoo ci toftalu. 250 cas positif la ñu am ni ki démb. Duñu sori, dañuy teewlu docteur Ousmane Gueye mi yoroon kàddu bés bi ca ministère de la Santé.
2389 test yu ñu jot a def, 250 ñoo ci positif, maanaam 86 ñoo ci am doomu jàngoro te jaxasoo woon ak ñu ko amee woon, ñu ko naan cas contact. Amul benn cas importé. 164 ñoom ñoo ko amee te xamuñu fu ñu jëlee doomu jàngoro bi, ñu leen naan transmission communautaire. 180 ak 95 ñi ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 47 malade ñoo ngi suñu réanimation. 8 malade ñoo ci ñàkk seen bakkan bésu dëmb, ajjuma 22 ci weeru janvier atum 2021. Ñeneen ñi des hôpital ñoo ngi tane. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 20,459 cas positif. Ci ñooñu, 20,284 wér nañu, 569 ñàkk seen bakkan, mu des 3605 ci suñu hôpitaux yi.
Médecin bi di Baye Moussa Samba nag mi ngi àddu ci doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy am jàngoroy coronavirus tey ñëw ci centre de santé bu Gaspard Camara. Naka noonu itam kàddu yooyu mi ngi koy yëkkati ginnaaw waa COJER ba ñu fa ñëwee nag doon ñaax askan wi ci waam mi, waaye itam daal leen jox ay jumtuwaay yoo xamante ni bu ñu ko jëfandikoo dina mën a tax ñu gën a wekk seen bopp ci jàngoroy mbas mi. Abdoulaye Diop Diafra Ba.
Mooy district bi ñu nekk, mu ngi bokk na ci district yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp cas actuellement. Et luy expliquer loolu, parce que Dakar centre la nekk. On a aussi les données de l'hôpital Fann. Sànq man ko waxu ko, données hôpital Fann yi fii la leen di calculer, parce que hôpital Fann fait partie de Dakar centre. Donc moo tax tamit district bi fait partie des districts les plus impactés. Dañu gis ni que suñu zone am na ay zones yi nga xam ni taux yi ba nit yi bëriwuñ foofu ñu am Covid bi, te ñun foofu la ñu yaakaaroon ni que dina bëri. Mais bu ñu defee xayma côté boobu, nit yi testé wuñu seen bopp. Moo tax tamit ñuy def appel ci population yooyu, wax leen ni ñuy ñëw testé wu au besoin. Bu ñu yëgee ni dañuy feebar, na ñëw ñu xool leen. Bu ñu leen xoolee, test yaa ngi fii, c'est disponible.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, cant ak ngërëm ñenn la. Ñu wax ci mbas mi ba tey. Xam ngeen ne ñi yëngu ci wàllu cet gi di service d'hygiène am nañ pàcc bu am solo ci ñi nga xam ne rek dañ leen di saytu ci seeni ay makkaan. Ba tax itam sous brigade bu service d'hygiène ba nekk ca diwaan bu Kaolack, li ñu sàkk moom moo di ñu gën a baral jumtuwaay, ñoom itam ñu gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi. Ibrahima Diame, Faly Gueye.
Ndorteelu ñaareelu vague coronavirus bi de fii ci Kaolack, nemmeeku nañ ne cas yi nga xam ne ñoom la ñuy duppee cas suivi à domicile ñu ngi gën di yokk. Li ko waral bokk na ci xataayu lii di centre de traitement des épidémies, waaye tamit yeneen bërëbu fajukaay yi nga xam ne li ñu mën a jël bëriwul. Waa service d'hygiène nag bokk nañ ci ñiy saytu seen kër ya.
Waaw, kër yi moom bëri na trop. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy suivre à domicile bëri na. Waaw, mënuma la jox nombre exact bi, mais bëri nañu, parce que boo xoolee centre de traitement yi day fees. Moo tax ñi nga xam ne yoruñu yenn cas grave yi lool, dañuy obligé di leen ne toog leen seen kër, ñu leen fekk si foofu di leen jox garab.
Seen suivi bi nag ak seen prise en charge dafa laaj nag bàyyi xel bu baax a baax, bu ànd ak ay séance de sensibilisation yu nga xam ne waa service d'hygiène du ñu tay di koy def.
Fu ñu leen di joxe garab nag, foofu aussi service d'hygiène da leen fay fekk aussi décontaminer li nga xam ne moom lay ay li muy jot a laal, désinfecter lépp li nga xamante ne que néeg la, couloir wala leneen loo xam ne mu nga ca kër ga, ba nga xamante ne que fépp fi ñu yaakaar ne virus bi mën na fa toog rek di fa xaar nit, ñu fekk ko fa faagaagal ko.
Wante nag dafa mel ni jumtukaay sous brigade d'hygiène bu Kaolack des na, te bu ñu sañoon ñu gën leen ci jàppale ci seconde vague bi de.
Waaw, service d'hygiène jox nañ ko moyen, mais nag li ñuy wax moyen du doy, surtout ci contexte bi Kaolack toll fi mu toll nii. Mënuñ duñuy wax ne mooy doy na.
Donte ne de waa service d'hygiène bu Kaolack ñoo ngi def seen kéemtulaay kattan, waaye nag situation bi des na maîtriser, ndax am na ay cas suivis à domicile yu nga xamante ne dañuy réer menteng, kenn dootu leen gis.
Ibrahima, ñeneen ñoo xamante ni nag taxaw nañu temb ne daañu xeex jàngoroy mbas mi. Xam ngeen ne ci première vague bi daal nañ wàññi ñenn ci ay sapeur pompier yoo xamante ni nag amoon nañ jàngoroy coronavirus ca diwaan bu Diourbel. Ñoom ñooñu nag li ñu bëgg moom moo di benn caserne dootul amati kaaw coronavirus. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Vague coronavirus bi, dañoo gisoon ne lu toll ci 40 élément yoo xam ne dañoo bokk ci sapeur pompier dañoo amoon corona. Mu di situation boo xam ne nii sapeur pompier yi bëggatuñ koo dund. Ci caserne sapeur pompier 22e compagnie bu Diourbel, nee nañ lépp lu nu mën dinañ ko def ba feebar bi dootu leen sara.
Lu kenn ñemewul laal, sapeur la ñuy woo. Moo tax sapeur buy ñëw aussi dafa war a ñëwaale ak matériel boo xam ne dina ko protéger, parce que ñun lu ñu wàll corona dafa yomb, dafa yomb, parce que boo fàttali ko am na suñuy naataango waa Touba yi fi amoon corona, ndax dimbali nit ñi rek, parce que amuñu corona bi ci camp bi, dañ dem di wàllu ji ay nit, foofu lañ ko jëlee ba indi ko ci camp bi. Looloo tax commandement bi jël mesure yoo xam ne nii tey camp boo dem teg nañ fa dispositif de lavage des mains, teg am mu am thermoflash, xale yi di takk masque, ñi jéem di dendante. Métti na, mais dañ koy jéem. Ku génn booy dugg si nga raxas say loxo, booy dugg si ñu thermoflash la pour au moins mën a endiguer la pandémie.
Seeni kilifa dañ leen cee ñaax bu baax a baax, wante tamit jox leen matériel boo xam ne ni mën na noo fexe ba li nga xam ne moo di seen liggéey dinañ ko def te duñ ci am benn lor.
Ñun ñi nga xam ne nii souvent, parce que bu amee cas, sapeur pompier la ñuy woo. Donc ñun tamit suñu commandement bi daf ñu jàppale si loolu, jox ñu ay dispositions, jox ñu ay moyens yoo xam ne nii tey bu ñu woowee si kaawu corona ñu mën a ñëw avec les moyens dont nous disposons, équipement yi ñu yor, ñu mën a taxawu victime bi, jël ko ni nga ko war a jëlee, dem jébbal ko waa kër docteur, ko waa kër docteur.
Ci caserne sapeur pompier bu Diourbel, matériel bi doy na, wante tamit li nga xamante ni moo di nit ñi ko war a def ñu nga fa ba lépp lu jóg rek war nañ cee mën a béy seen waar.
Ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy desandi ba tey, waaye itam wax li wuuteeg coronavirus nag, banque de sang wa nga xam ne moom moo nekk ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène diwaan bu Thiès. Foofee nag néew na nga gis poche deret, ba tax itam responsable ba nga xam ne moom moo fa nekk, moom Ndiémé Touré, génn ci tekk tekkaaral wa mu nekkoon di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca wegga di ay kuréel ñu daal di wollu si doomi aadama yi nga xam ne daal nañ koy soxla jamono yi. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Deret moom moo manqué jamono yi ci banque de sang bi nekk ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ba tax ki nga xamante ne moom mooy jiite banque de sang bi di ci àddu, di ci ñaan ndimbal.
Demande bi fi mu toll nii dépassé na besoin yi. Li ko waral mooy avant benn service rek moo nekkoon service boo xam ne daan ñu sonal maternité, mais léegi dañoo am yeneen service yu bees comme genre dialyse, Néphrologie bi ak petite unité de chimio bi nekk ci maternité bi. Aussi y a des demandes yoo xam ne dañuy ñëw de partout. Léegi malade yi nga xam ne dañoo dëkk Thiès wala seen chimio au niveau de Dakar, seen médecin traitant yi dañ leen wax balaa ñuy ñëw nañu def transfusion bi fii. Donc demande bi day gën a yokk rek.
Mbas mi am na lu bëri nag lu mu ci jooke.
Dañoo gis ne depuis bi ñu interdire rassemblement, à partir du moment bi ñu waxee interdire rassemblement yi, am na deux associations yoo xam ne jëloon nañ date pour organiser don de sang ak ñun, dañ ko annulé. Dina def impact comme RIES nii bu ñu ñëwee fii organiser don de sang au niveau du service, dinañ respecter les mesures barrières parce que am nañ système lavage des mains, dinañ kii ni ñu sol gant.
Ab kuréel guddu seen bopp, réseau d'interconnexion, d'échange, de partage et de solidarité, ñoom it dégg mbir mi, jóg ànd ak seen am di jàmm ak seen i mbokk dikkoon fii ci hôpital bi, ñoom it doon maye deret.
Du ñu xaar sax ku ñu woo. Bu ñu toogee quelque temps ba xam ne daal banque yi demee na noonu, ñu jóg volontairement dem organiser don de sang, maye suñu deret. Actuellement nii 11 heures jotagul, tax dëgg Yàlla bu ngeen duggee ci ba gis ngeen ni nit ñaa ngi ñëw di joxe seen deret.
Kuréel gi ñu ngi sàkku nag ci yeneen kuréel yi nekk fii ci diwaanu Thiès ak ASC yi, ñoom ñëpp it ñu jóg ñëw fii ci hôpital bi dimbali banque de sang bi, ku ci nekk maye sa deret.
Mbas mi ak njeexitalam ci mim réew, xam ngeen ni ñuy yëngu ci wàllu secteur bu artisanat nag, mbas mi laal na leen bu baax a baax, ba tax itam jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàll wi mi ngi doon jébbal ay ndimbal fu ci mel ni Ndar Géej, ca Louga ak itam Matam. Enveloppe yi nga xam ne njukki nañ ko ci tranche wu njëkk bi nag toll na ci 5 milliards ci suñu ay koppar. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Yi nga xamante ni nguur gi daan na koy génnee jagleel ko artisan yi nekk ci Sénégal, ci diwaanu Ndar Géej, Saint-Louis ak Matam, daan nañu jot seen i wàll. Dañ ko def nànk-nànk ba kenn ku ne la nga ca moom nga mën ko jot.
Muy njëkk ci li ñu door moom mooy somme 5 milliards, 5 milliards de francs CFA. Suñu góorgóorloo ci tuuti, dinañu seet ak ministère des Finances ci mu jàppandal ba nga xamante ni 25 milliards yi nga xamante ni mooy enveloppe bi nga xam ne président teg na ko ci loxo artisan yi, incha Allah ci diir gu gàtt ñu góorgóorlu ba ku ci ne rek mën a jot ci la nga war a jot.
Ci Ndar Géej, lu toll ci 100 organisation professionnelle nag ñoo fi ne. Ci ndaje bu nu mel, ministre bi daan na cay prox ndollu ngir ñaan ñi di artisan yi ñu gën a mën a respecter lii di mesure barrières yi ba mbas mi mën a génn ci réew mi.
30,000 ku ci ne dinañ la ko tegal ci sa loxo, di ndàmpaay gu ndaw bu mu leen di jàppale. Waaye tamit ñu leen di artu, di leen wax yéen ñëpp ku ci ne fa ngeen jëm ngeen góorgóorlu ba nga xamante ni lii nga xam ne ministère de la Santé moo koy wax, ñëpp ne ca.
Koppar yu ni mel nag daañ ko séddale artisan yi nekk ci Saint-Louis, Louga ak Matam. Ci diwaanu Ndar Géej, président chambre des métiers nii liggéey boobu daañ ko def ci na mu gën a leere, waaye tamit gën a ñaax ñi nga xamante ni ñooy artisan yi.
Bépp organisation professionnelle boo xam ne artisan yi ñoom ñoo fa nekk, ñu jël ko jox leen ko, ñoom ñu séddale ko ci seen i biir ba fépp fu mu war a àgg ci les trois départements mu dal fay.
Ci diwaanu Sénégal, lu toll ci 30,000 ak lu teg ñoo fi ne. Ñoom nag koppar yu ni mel daan leen ko jagleel ngir nag daal leen gën a jàppale ci jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel jamono jile.
Campagne collecte gerte gi nag, mu mel ni Louga daal dina jël raw gàddu gi. Ki ko xamle di directeur général bu Sonacos. Naka noonu itam li mu xamle moom moo di la ñu dajale ci ay gerte te nu gerte nag ci lu yees 2 weer bari na. Moom Modou Diagne Fada, Thierno Wall dénk ay kàddoom, ñu teewlu.
Alors bi ñu ñëwee Louga nag, vraiment suñu xol sedd na, suñu xol sedd na guy, parce que nag fi ñu jaar bari na te ñooñu ci nat ñoo waroon a ëpp sax Louga gerte, waaye gis nañ ne Louga moo leen ëpp gerte. Fekk ngeen fii ay montagne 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 gerte. Louga ba tey jii may wax ak yéen moo nekk ci bopp bi, 12,504 tonnes. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu amagum Louga te amaguñu 2 weeri campagne, ndax le 23 novembre la ñu ubbi woon. Ñu gëm ne record la. Alors d'accord naa man ci proposition bi président wax ne, mais président Abdou Diouf mi dëkk Louga moo doon wax naan ku def lu rëy mais am lu rëy. Opérateur Louga bu ñu defee lu rëy, mais Sonacos war na seet nu mu leen defalee aussi lu rëy. Loolu je suis tout à fait d'accord. Maintenant daañu ci waxtaan seet yooyu yëpp nuñ koy tëggee.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi, mu ñeel wàllu tàggat yaram. Sànq maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ligue 1 Pro Sénégal, ñeenteelu journée bu mel nag Jàmbaar FC daal dinay daan 2 bal ci 1 Dakar Sacré-Cœur. NBG nag daal dinañ koy dóor 1 bal ci 0. Ki def lu ni mel di Njàmbur. ASC Douane daal di dóor 1 bal ci 4 Jaraaf. Mu mel itam Teungueth FC daal dinay dóor 1 bal ci 0 Mbour FC. Casa Sports 4 bal ci 0 Stade bu Mbour. AS Pikine 3 bal ci 1 Génération Foot. Waaye jàppale ne ni ki démb nag CNEPS, ni ki suba ngeen baal ma, CNEPS dina daje ak AS Gorée. Ñu wax ci leneen, mbokki, National 1 féminin nag, ci mu mel ni nag dee balok nag daal dinay rek daal di daan mu mel ni rek Teungueth FC. Ci wàllu basket nag, Saint-Louis Basket Club, ngeen baal ma, mu mel ni nag 5 poñ moom mu leen daal di wutale. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Cheikh Sadbou Diarra def na ko.
Saint-Louis Basket Club amal nañ tukki bu baax ci ñetteelu bésu National 1 bu jigéen ñi. Ci stadium Marius Ndiaye, doomu Ndar yi dañoo fekk ci Debalok jox ko nërmeelam bu njëkk 66 ci 61.
Te ku xam tamit Debolok xam ne Debolok équipe bu mag la ren, parce que renforcé na si tous les secteurs, créé nañu ay problèmes yu dul jeex, te kooku il fallait s'y attendre. Ñun ñu c'était la première fois ñu ñëw ak daaw li nga xam ne moo fi amoon. Debolok jëloon équipe bi gagné ko, loolu xaw a dox seen bopp tuuti ak yeneen joueurs yoo xam ne ñëwoon nañ fi ren jii pour la première fois ñu foulé le sol, joué wuñu compétition, muy Christelle ak Kamba, amuñu compétition yu doy seen jàmb. Il fallait s'y attendre. Su ma benn meneuse bi bokkuloon, j'ai failli ma jël benn ailier transformé ko en meneuse pour ñu mën a. Te ku xam Debolok xam ne jeu bu agressif la yore, jeu bu offensif la yore tamit. Ñun nag on a su ñu dékku leen parce que on les a mené de 13 points ba Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Waa Debalok seen ñàkk bal yu bëri ci ñetteelu pàcc jongante bi waral nërmeelu bi.
Nañ nii la moo doon demee ndax match bi ñu ñaar ñëpp presque dañoo xaw a bokk benn style de basket. Waaw, loolu, mais ñun problème mooy tournant du match bi, c'est en troisième quart-temps. Xale yi ñoo nelaw, raté trop de lancer franc. Saint-Louis loolu la profité dugal lancer franc yi mu am. Donc loolu moo indi tournant du match bi. Mais match bi bu ñu xoolee premier quart-temps, deuxième, même quatrième quart-temps bi yëpp ñoo leen dominé. Donc loolu mooy équipe bu mag quoi, expérience la ñu gagné. Donc ñëw provoqué seen i faute dugal ko, ñun ñu ñëw provoqué suñuy faute la suñuy faute raté ko. Loolu mooy tournant match bi. Waaw, suñu défaite bu njëkk, waaw. Donc dañ koy accepté te
Saint-Louis Basket Club sukkandiku ci expérience